Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu fas yéene jokkalanteeg yéen ay kàddu ci tomb boo xam ne bii waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon, ba mu mel na sax daanaka xawoon nañ cee mën a gàttañ nu nag léegi te bàyyi mbir yi ni mu mel. Waaye loolu tubaab di wax la répétition est parfois pédagogique. Te itam nag fàttali moom mooy rôlu kiy fàttali. La ca des suñu boroom moo ko yelloo. Li nga xam ne nag moom la ñuy waxtaanee ak yéen mooy gune yooyu nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi di yalwaan. Nga xam ni di nga ci gis koo xam ni 4 at wala 5 at sax dana ko am. 4 at laa wax nag, yéen a ngi koy séen, yéen a ngi ciy teg seen bët. Li xew ci mbedd yi, lu ni ñaawee bariwul lu mu mës a am ci histoire àddina. Soweto gee ñu bombardé woon ay xale ñu dee. Ca jamono yañ daan jàpp ay gune di leen dóor ci garab ñu dee. Ku xam dëgg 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 yiw ak njekk di nga xam ne lii gune yi nekk ci mbedd mi soriwul ak loolu. Te nag nous sommes tous responsables, ñun ñëpp, képp kuy sénégalais A ba Z, góor, jigéen, mag, ndaw, ñun ñëpp am nañ ci responsabilité. Buumu njaam moo dogagul. Loolu njaam gu wér cëng la. Jàpp nit di ko liggéeyloo, muy wuti xaalis di la jox ngay def ci sa poos, loolu njaam la. Ñun ñépp nag, wal iyaazu billah, ñu koy gis, di ko gis, di ko gis, àgg ba ci nag léegi suñu xol yi wow na, déranger tuñu. Boo demee ci marché yi, boo demee ci garage yi, boo demee ci station d'essence yi, boo demee ci atelier yi, foo dem gune yooyu nga fay fekk. Li may wax nañ ci kaccet daara yi, moo tax ku ne ndongo daara yi wala dongo bi, man sama xol bi di waaj a génn. Ndax nag ñi koy wax xam nañ xel ne saraxuñu ay dongo. Li may wax nag làmbatuwuma ko. 2011 déjà livre bi ma publier woon, chapitre laa ko ca defal moom. Li may wax toujours it, xale yooyu buñ dee 10, 9 ya dañoo xees. Kon duñu ay wolof, duñu ay juddu jéeri ji, maanaam ay doomi wolof piir. Fa ñu jóge sori na, loolu ñépp xam nañ ko. La leen fa jële xam ngeen ko, li leen indi fii xam ngeen ko, mooy wutub xaalis, yalwaan. Waa ji day ñëw ànd ak coggalu guneem, ñu abal ko kër gu pareegul, wala mu luye as cog as ruqam, xale yay tëdd ca suuf ba muy saxe. Li may wax duma ko sos. Duñ sol dàll, duñ sol yére, tàngoor ak nawet sedd ci yem, nawet ak noora ci yem, ak jànkonteeg nag yeneeni danger yoo xam ne ñi ngi ci mbedd mi. Dégg ngeen sax pédophilie, dégg ngeen ci ñu faf sa fàq ànd ak xale yi fàq man ya ca kàmb ya. Dégg ngeen ci nag, gis ngeen ba tàyyi jakarta yeeg oto yi di leen fiir, seen bëtëng ciy tegu. Ñun ñépp suñu xol yi wow na ba loolu metteetuñu. Ay truand yoo xam ne yii foofa la ñuy tëdd, xëy yabal xale yi 6 heures du matin, 6 heures du matin njël bu ñu jógee taal mat ngën a ngën a ngën a ngën a bàyyi xale yi ñu génn dem. Loola mooy dañuy wone ne daara la te du daara. Bu ñu déparé dugg dëkk bi, xale yi danañu sàcc, danañu siif, danañu foqati. Ku dem ca marché ba soo beggandalee sa siwo ñu ne coppet lub jën. Kër gu ñu fa duggee njàmpe bu tooy sax xale yi dañ koy far di ko jaay. Li xew ci mbir mii lu ni ñaawee, lu ni ragloo, nit ñi bàyyiwuñu ko xel. Ndax nag xale mook bàyyi ma yi ñooyam, xamul dara, te ku ñu war a taxawu la, ku ñu war a yërëm la. Est-ce que yéen bàyyi ngeen xel ne yéen li ngeen di jël di ko jox xale yooyu, di leen ko sarax, Suñu borom da leen koy laaj bala ngeen a jéggi siraat, ndax yéen a ngi digg di jàppale ku bon. Wa taawanu alal birri wa taqwa la Yàlla wax. Bu ngeen di dimbalante, dimbalante leen ci ragal Yàlla, dimbale leen ci yiw ak njekk. Waaye kooku ngeen di jël loolu di ko teg ci loxoom, mu yóbbul sëriñ kooka mu tudde sëriñam, yéen a ngi jàppale lu bon, yéen a ngi jàppale lu ñaaw, parce que kooka yorewul ay dongo yu wëral dem di liggéeyub xaalis di ko ko indil. Ngeen jël seen sarax yoo xam ne yii da ngeen koy fanaanoo teg ci seen bopp lal yi, ñetti suukar, ñaari tàndarma, juróomi tàngal, mbuusu mbiskit, wëndeel ci sa bopp, di wit dongo boo ko jox. Yow moomu, yow mel na ne juróo doom. Sarax boobu yaa ko yelloo woon, parce que yow danga alku. Yow moomu yaa waroon a yow yaa mérité woon ñu lay sarax. Lii nag jàpp naa ne sëriñ daara yi ñoo ci waroon a jëkk a xeex, ñoom ñi ñu ciy faral di tudd seen tur. Man duma sarax dongo boobu, du jege sama oto, bu taxawee sama wet ma ne ko baay booy merci, jàllal demal sa yoon. Ndax nag tafu la ak dajji sa oto ak leneen ak leneen. Li may wax ku ne teg na ci sa bët. Gis naa kër gu ñu dugg jël fa ay paddu nit fële ca Yoof la woon atam. Lu ne la xale yooyu di def, lu ne capable nañ ko. Am na ci dëkk bii ñu dëkk, dëkk bii di Louga, am na ci kër gu rëy goo xam ni gune ya fa nekk, am na ci ku mës a sàccu portable. Ba ñu ko toppee ba àgg fa, ka nga xam ni mooy njaatigeem dafa dugg ci biir génne portable, ne ko ndax bii la? Mu ne ko du bii. Mu dugg génneewaat beneen, ne ko ndax bii la? Mu ne ko du bii. Mu dugg génn, kon mooy kon ñett yi mu génnee jot a génne yépp ay portable yu ñu sàcc la. Li may wax ku ko weddi ñëwal ma ommat la ba fa mu xewee, won la ki mu xewoon ci moom. Yii musiba di nekk ci réew mi. Sëriñ daara yi biñ fi jógee, nguur gi ne da koy dindi, am na ci ñu ñu tuddee ku sëriñ daara cop ci topp ci di coow ratatatatatatat. Kon dañoo bokk ca ñay def lu ñaaw loola. Waaye daara yaa ngi ci Sénégal, xale yi di jàng di wàcc wala ñuy jàng nekk ca daara jooja, xiifuñu, maruñu, raflewuñu, ñu leen di jàngal nañ leen war a jàngale, di leen yar. Kon ku tudd ñooña, tudd ñi ci mbedd mi, danga maanduwul. État nag bu tubayam tollee ci ay wóomam, ku ko ne xuux mu daw. État bu fekkee ne moom sit avenir peuple am, avenir jeunesse beeg enfance bi sor ñoru ko, yooyu du ko itteel. Ndax lii may wax régler ko mayu ko menn, matu ko menn xëy, menn xëy état régler ko. Man mii dong ku ma joxoon tuuti moyen rek, benn journée ma régler ko, benn journée, billahi wallahi. Waaye nag état bu déculotté moom noonu rek lay demee. Ñuy wax ministère de l'enfance, da ngeen ko waroon a supprimer. Amu leen ministère, benn ministère bu fi gérer lenn newu fi. Da ngeen di def lu leen neex, di wax lu leen neex, tudde ko ay tur comme ça pour la forme, mais defu leen fi tous lu war a tax bii nag ci raw. Ministère de l'enfance moom taxawul enfant yi moom, lu wér te wóor. Bu ko defee nag mbokk yi, lii war nañ ci taxaw. Taxaw gu jëkk bi mooy na jullit ñi tàmbalee bàyyi di sarax ay xale yoo xam ne yi ci mbedd mi la ñuy yendu. Sarax boobu ngeen leen di jox, da ngeen ko layoog seen borom. Loolu lu ma wér cëng la moom. Ku ko weddi yaa ngi ci yoon woo xam ne bi xamoo ban la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.